Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa Aiddo, maa ngi leen di nuyu bu baax. Seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Longhor, ci càkkutéeful Sëriñ Xaadim Rasul Fall ngir ñu amal ak labirante ak waxtaan wu jëm ci waajtaayu màggal gi. Mawduu bi nag nekkoon lan mooy murit saadiq ak nan lañ ko war a dunde ci njàngalem Sëriñ Touba. Kon nag xëy na balaa loolu sax ñu ngi nuyu Baye Xaali Gay, sëñ Alfahim Diallo ak Sëriñ Saliou Dieng ak waa membre yi waa Ahiddo yëpp. Comme ni ko sëñ Xaadim Fall waxe, xanaa ñu présenté wu rek, donte loolu bokkul ci luñ baaxawoo, waaye day def ne am na ñoo xam ne xëy na boo présenté woo dana tax ñu gën laa may yitte. Kon mbokk mi wax ak yéen Baye Dame Mbaye la tudd, dëkk fii Touba. Fii laa jànge alxuraan bi ma amee juróom-ñaari at. Bi ma amee juróomi at laa tàmbali alxuraan, juróomi at ak genn wàll. Bi ma demee ba am juróom-ñaari at ci laa dugg école tubaab, boole ko alxuraan ji. Bi ma defee sixième, def cinquième, def quatrième primaire, ci laa tàmbali xam-xam boole ko njàngum tubaab bi. Nga xam ne fii laa amee certificat. Ginnaaw bi ma dem Mbàkke amee fa BFEM. Ginnaaw ba 2002 Mbàkke laa amee bac. Nga xam ne jamono yi may def première ci laa gagné concours général ci arabe. Bi ma defee bac ma am mention boole ko concours ba ñu may ma bourse ma dem France jàngi. Ba ma fa demee maa ngi def master de Sorbonne laa ko amee, marketing et commerce international. En même temps maa ngi doon defaale anglais ak arabe langue de base. Ginnaaw ba ma fa jógee ñëw naa Sibdeco, defaat fa beneen master 2 en marketing et gestion commerciale, doon liggéey ci entreprise yu nekkoon ci réew mi, am naa fa 3 at. Ginnaaw bi dem naa CESAC doon fa def langue chinois en tant que débutant. Jamono yi nag maa ngi sama mbirum bopp. Nga xam ne bi ma amee quatrième primaire ci laa tàmbali jàngum xam-xam. Nga xam ne li ñuy jàng fii ci Touba ak lépp yàlla taw feex na bañ jàng ko. Nga xam majaalis tubaarikàlla am nañ ci mustawa buñ mën a doyloo. Teewul ba tey ñi ngi gëstu. Loolu daal mooy sunu mbir. Teewul nag doon nañ jàngale ci majaalis ab diir, waaye jamono yi ñu toll suñu njàngale ñu ngi ko gën a jëmale ci réseaux sociaux yi. Ñu créé benn site chaîne YouTube boo xam ne dañuy fexe ba lépp lu jëm ci fiqh ci mazhabu Malik ñu koy jàngale. Nga xam duñ téem ab tiire di ko firi. Nga xam ne gis nañ ne langue arabe xaw naa gàllankoor ñu bari ci ñu xam seen diina ndax temps bi mu leen di jëlal. Ñun nag ñu fexe ba thème buñ jëlee charte julli wala ñu jël asaka, la ca nekk ci xalil, la ca nekk ci aqrab masal, la ca nekk ci téere yépp dañ fexe ba tënk ko. Nga xam nit ki moo xam nekk na ci otoom wala fu mu mën di ne dana ko mën a jëriñoo. Loolu mooy yoon wi nga xam ne jël nañ ko. Teewul nag téere mag yi tamit ñu ngi koy def noonu, téere mag ñi di ko def ci wolof, di ko def thème par thème, jamono yi nga xam ñu ngi ci liggéey boobu. Kon daal mbokk moom moo fas yéene waxtaan ak yéen ci thème bi di lan mooy almuridu saalix ak nan lañ ko war a dunde ci njàngalem Serigne Touba. Sëñ Xaadim Rasul nag bi mu ñu ko waxee fekk na ñu waajal ko doon xaar, ñu def ko par audio yu gàtt ay 2 minutes 3 minutes, nga xam ne lépp lépp daal xëy na du weesu 35 minutes, waaye nag lépp ci ak tënk la, ndax thème boobu thème bi gën naa yaatu lool, waaye dañ koo defee noo xam ku ko diglu buñ la waxee almuridu saalix mooy lan da nga xam li ko tax a jóg, ay meloom ak niñ ko war a dundeek lépp da nga ko xam.
Muy loo xam ne tënk lañ ci jubluwaaye, jubluwuñ ci faram-fàcce gu ëpp. Waaw, muy li nga xam ne daal lu mënta ñàkk la. Kon baax na, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa groupe bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ak laabire boo xam ne nii ak tënk lañ ciy jublu, doonte tem la boo xam ne nii waxtaane ko du xaj ci ay simili, muy lan mooy murit saadix ak nan lañ koy dunde. Kon ci tàmbali rek dañ naan murit saadiq ñu ngi jóge ci al iradatu as saadiqa, mooy nga bëgg Yàlla te di ko wut wut gu dëggu ak bëgg gu dëgg. Kon am njàngale la moo xam ne ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam moo ko fi indi, muy loo xam ne ni wuutante wut ak li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dund moo ki saxaabaam. Waaye day ne rek la Yonent bi doon dund moo ki saxaabaam di dëgg-dëgg lislaam, di dëgg-dëgg liimaan, di dëgg dëgg lihsaan, dafa dem ba jëmmi jamono mu mel ni kenn dundatu ko. Caaxaan bari, am fo bari, di def dara te jubloo ci jëmmi Yàlla bari, ñuy foowee Alxuraan, nit ñi dëkk ci fo ak a caaxaan. Ci loolu nag ci la suñ boroom digal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw beesalaat diine, andiwaat dëgg dëgg la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dëgg doon dund ak saxaabaam, ndax dafa mel ne mujj mu nekk gent boo xam ne ni dafa far. Loolu nag la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul andiwaat, leeralaat ko, yar ci ay nit, defar leen ci. Loolu mooy al iraada, di tariixul iraada, yoonu nammeel. Ci loolu nag ci la Sëriñ Tuubaa ñëwee ginnaaw bi nga xamee ne kuñ xamoon ci xam-xam bu yaatu la, kuñ xamoon ci topp Yàlla gu bari la, ak jaamu Yàlla gu bari, ak sàmm bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, nga xam ne loo gis rek da cay kawe ku dul moom. Daanaka moo yoroon daara yi Maam Mor Anta Sali ji nga xamee ne daara ju siiwoon la, joo xam ne xeeti fànn yu tàqale ko daanañ ko fa jàngale. Nga xam ne mujj na téere yoo xam ne da ko daan taalif ñu koy jàngale ca daara ja, ngir dégg gum dégg xam-xam ak may gu ko Yàlla mayoon. Ci loolu la sax ba bi Maam Mor Anta Sali génne àdduna, daanaka sax na ci benn jëm ñaari at. Ginnaaw bi nag ci la ko suñu boroom yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Ñi nekk ak yow dee leen yar ci yëkkati seen yitte, waaye nag bu leen yar ci jàng dong. Kon nga xam ne lam indi mooy dee leen jàngal xam-xam bu wér, ba pare liñ xam ñu di ko jëfe te Yàlla tax. Nga xam ne bi mu ñëwee dafa woo ñim àndal ñëpp ne leen képp koo xam ne ni ñëwoon nga fi ngir jàng kese, ñi jàngale ci réew mi bari na, waaye koo xam ne ni li ma tax a jóg moo la tax a jóg, kon booy boo nga jóg ànd ak ñun ci sartum nga jaayanteeg ñun, luñ la digal nga def, luñ la tere nga bàyyi. Loolu nag day xaw a nuroog li yoon suñ boroom waxoon yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Jamono yi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam da daa woo saxaaba yi ak waa Màkka ci di leen woo ci lislaam, ñu koy nëbbu. Mujj gi nag suñu boroom wax ko ne ko léegi biralal woote bi ca kaw te bu ko nëbbati. Sëriñ Tuubaa nag lii la def, ndax ci njëlbeen bu daa jàngale daana jàngale ba ci yàgg mu ne lii de baax na lool, waaye am na lu ko gën, junj na leen ko ci nu ne, waaye biral gi ba ñëpp dégg ko moom mi ngi ko defee bi ko yonent sallallahu alayhi wasallam ñëwalee ne ko rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Kon ci loolu ci la waxe ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa ximan wa mafzahun fa man araada al xayra fi kiltay daarayni falyaluz bi. Ci la wax ne suñu boroom digal na ma ma leeral ne ab wéeruwaay laa, Ab rawukaay laa, képp koo xam bëgg nga yiwu àdduna ak àllaaxira na nga wéeru ci man. Kon loolu day wane ne Sëriñ Tuubaa lim xàll, yoon wi mu xàll mooy la Yonent sallallahu alayhi wasallam doon dund, di sunna ju mat, nga xam ne nit ñi dañ koo sàggane woon ba mujj mel ne lu far. Loolu la dekkilaat, yar ci ñoñam, nga xam ne wóotewul laneen lu dul lislaam. Nga xam ne ab murit kon buñ ko mënee wax ci tënk, mooy koo xam dafa am liimaan ak lim làmboo lépp, am lislaam ak lim làmboo lépp, am lixsaan ak lim làmboo lépp. Loolu mooy ab murit daal buñ koy wax bu dëggal, mooy koo xam day gëm Yàlla gëm gu mat ak liñ ko war a gëme lépp, gëm yonente bi ak yonente yépp ak ni leen war a gëme, gëm téere bi ak ni leen war a gëme ak yeneen téere yépp, gëm dogal bi, lépp luñ la teg cib dogal, moo xam aw ay la wala yiw, nga gëm ko na nga ko war a gëme lépp. Malaayka yi lañ war a gëm ci ñoom, nga gëm ko nañ ko war a gëme lépp. Loolu nag nga boole kook liñ la sant muy ay ndigal, nga jëfe ko kem nañ la ko digale. Tere yi tamit lañ la tere, nga bàyyi bàkkaar yu mag yépp. Waaye lii lépp nag nga def ko boole kook lihsaan, nga def ko ngir jëmm Yàlla rekk tax, boo wéetee ak boo wéetul, nga xam ne lii moom Yàlla rekk moo tax nga koy def. Murit bi nag bu defee yooyu yépp nag da cay dolli yoo xam ne ni du yu ko war, waaye yoo xam da koy coobarew, te lépp mu def ko ngir jëmm Yàlla. Loolu mooy li nga xam mën nañ koo tënk ci ne loolu mooy al muridu saadiq. Kon murid saadiq daal day nekk mu'min, nekk muslim, nekk muhsin. Te ñetti yooyu ñu wax ñooy yi nga xam ne ñoo composé diine, muy aqsaamu diini rabbina. Loolu mooy al iman, al islam ak al ihsaan. Waaye nag Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ci woote bi mu woote day mel na boo koy seetlu dafa lënkale al iraadatu akub sëriñ. Maanaam li ñu tudde al muridu saadiq, léeg-léeg ñu koy tudde ab taalibe wala murid saadiq, murid bu dëggal. Loolu fu mu ko waxee da koy lëkkaloo akub sëriñ. Nga xam ne boo bëggee nekk murid saadiq faaw nga aju ci sëriñ bu mel nàngam. Waaye ab sëriñ tamit boo ko amee muy sëriñ bu mat, yow miy topp ci moom faaw am noo mën a mel. Kon nga xam ne ñoom ñaar kenn mënu cee dem bàyyi sa moroom. Lii mooy njàngalem Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Sëriñ boobu nag boo demee ci xasidaam bi mu wax xoqal bukaaw, leeral na fa ban sëriñ moo tax ñuy wax. Xasida boobu nag tawriya la fay def. Tawriya mooy day mel ne kuy tagg sëriñ sooyu di wax seeni jikko, taalibe yi di wax seeni jikko, te fekk boppam la ci jublu ak ñi mu àndaloon. Ndax lim ci wax lépp gis nañ ko ci moom, lim wax ci murid saadix yépp gis nañ ko ci ñi àndoon ak moom. Looloo tax mën nañ cee jukki lenn ci ay bayit muy wane ne sëriñ soo suñuy wax mooy sëriñ yoo xam ne ni dañoo jaayoon seen lépp jaay ko sunu borom. Nga xam ne guddi bu masaa jot ba ñépp nelaw, dañuy bàyyi lépp di jaamu Yàlla, di tudd Yàlla, di muñ bànneexum nelaw ngir wetli ko seen borom. Aw nit lañu woo xam ne nii dañ daa saxoo noppi ci lu amul njariñ, daa xiifal seen bopp ngir not seen bakkan, daa fokk lu ëpp ci guddi gi, daa beru ci lépp lu amul njariñ. Nekkoon ñoo xam ne ni képp ku aju ci ñoom dañ la tàggalee ko réer. Lépp li nga xam ne mooy xam-xam dañ ko sol ci yow, màndal ko ci say cër, tàggat ko ci ba nga xam ne da koy miin. Nga xam ne sëriñ boobu day nekk ku am xam-xam, ku sàmm, nga xam day yar taalibe yi ci xeeti yarin yu bari. Nga xam ne sëriñ boobu bépp ràgg boo xam dafa nekk ci xol, moo xam rëy la wala ngistal wala naw jëf wala iñaan wala yu demee noonu, da koy xam, xam la koy faj. Nga xam ne taalibe bu aju ci ñoom danañ fexe ba doo texe di. Boole kook li nekk ci xolu nit ki, suñ boroom da leen koy xamal. Nga xam ne kenn ku ne jàngoro joo indi danañ ko mën a faj Tàggal la ak moom. Boole kook dañu am leer goo xam ne nii képp ku ñëw ci ñoom di niitu da nga mën a amuk leer. Kon sëriñ soosu muy wax noonu lañ mel. Gën naa sori ci leeral gi, am na fu muy waxe ne fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Sëriñ bu mel nii nga xam ne dafa àgg ci boroomam man caa àggale, ku aju ci moom da nga àgg. Waaye boo fi bàyyi nii ñu la melal ne la ab sëriñ nii lay mel, nga dem aju ci kaneen ku dul moom tamit doo àgg, loola dal yaa ko teg sa bopp. Looloo tax mu ne wa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheikhin fa yalxaa mihana. Képp koo xam ne ni sëriñ bu mel nii ñu wax yaru la, na nga xam ne da nga dajeeki coono ci sa àdduna, da nga dajeek ay coono sa àllaaxira. Ndax kat li anna man adima cheikhan murshida fa cheikhuhu cheytaanu haysu qasada. Sëriñ bu mel nii ñu la wax nga xam ne mooy lay teg ci yoon, képp ku ko amut na nga xam ne seytaane mooy sab sëriñ, te seytaane moom ci alkande ak sawar rek la la jëme. Sëriñ boobu muy wax ne mu ne fa cheikhu laa yuxaaliful mushafaa fa man naxaa amral murabbin tafaa. Sëriñ bu mel noonu muy wax nag du wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci dara, kon day topp sunna ci zaahir ak ci baatin. Kooku nag képp ku ko jublu faaw da nga jariñ. Loo tax sëriñ bu mel noonu nag boo ñëwee ba ci moom, fa haysuma amarakal murabbi famtasilil amra tasil li rabbi. Sëriñ bu mel noonu saa boo ñëwee ci moom lépp lum la digal def ko, ndax boo ko defee faaw da nga àgg ci borom, ndax du digale ci bànneexu bakkanam. Wa haysuma nahaaka han shay'in fala tamil lahu wa an ridan la taghfula. Lépp lum la tere tamit na nga ko bàyyi, boo ko defee da nga am ngërëmul suñ borom. Loolu mooy sëriñ bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne faaw mu lëkkaloog ab taalibe boo xam ne ni bu weree nam war melee nam war a mel, kooku dana nekk liñ naan murid sadiq. Looloo tax boo demaatee ci xoqal bukaaw bi mu waxee sëriñ sii muy wax nii ñu mel ba pare, ci la doog di wax ne ulaika al xawm laa yashqa jalisuhumu is yuksibuuna al muridina sahaadaati. Mu ne sëriñ sii ma wax ku toog ak ñoom doo texee di mukk, ndax benn da nga jariñ seen jataay, danañ la laabire, dañ la fegeeluk texee di, dañ la dollik leer. Moo tax ku toog ak ñoom faaw da nga texe. Sëriñ soosu muy wax nag di leen melal, ñoom la wax ne tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Sëriñ sii mu melal nag bépp jaam boo xam ne ni ab murid nga bu dëggal jëm ci ñooñu mu wax, ku leen defal ñett yii da nga amuk texe. Benn, nga leen di liggéeyal ngir jëmi Yàlla, da nga amuk texe. Sëriñ sii mu wax képp ku leen sopp ngir jëmi Yàlla da nga amuk texe. Sëriñ sii mu wax képp ku leen di jox addiya ngir jëmi Yàlla da nga amuk texe. Kon Sëriñ Tuubaa leeral na leer bu leeral bu leer nàññ ne képp ku dem ne dangaa bëgg a nekk murid saadix, dem ci sëriñ boo xam ne ni bokkut ak ni mu melal, lépp lu la ca dal yaa ko teg sa bopp. Képp koo xam ne am nga sëriñ bu mel nii ñu la wax, faaw nag am na melo yoo xam ne moom nga war a jikkowoo pour mën a jariñu, pour nga mën a am tur wii ñu wax al murid saadix. Loolu nag ci la ñuy jëm, lan mooy melal murid saadix bi nga xam ne am na sëriñ bu mel nii ñuy wax. Kon murid saadix boobu day am ay melo yoo xam ne ni bis bu dëggoo ci moom dañ gis ci moom ak mbaax, dañ gis ci moom yiw. Loolu nag am na way wum way ci baxru rajas ci dénkaan boo xam ne ni ma nga tàmbali duunaka yaa mahmudu. Waaye nag cosaanu wax ji nag mi ngi jóge ci Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani bi mu tudde téere bi mu tudde aadaaba suxba, kuy ànd akub sëriñ teggi ni nga war a àndaaleen. Loolu ca lay wax ne sifaatu saadiqil muriidi bi ixtisaar arbahatun nadamtuha xawfa ixtiraar. Ki nga xam ne dafa jóg ne Yàlla la bëgg, ngërëmul Yàlla la bëgg, Ngir mu nekk murid bu dëggal, melo yi faaw mu ànd ak moom. Melo yi nag li tax ma way ko mooy damay bañ waru. Waru mooy jàpp ne murid saadix nga te doo ko, wala di jëfandikoo yoon wu la neex ngir nekk murid saadix te fekk doo ko. Loolu mooy waru. Kon daal bépp taalibe, képp koo xam dafa jóg bëgg Yàlla, bëgg ngërëmul Yàlla, bëgg am melow murid saadix, te fekk am nga sëriñ bi nga xam ne moom lañ la wax mooy sëriñ ba war a doon sëriñu muridu saadiq, yii mooy melo yi. Ba ci njëkk mooy asidduxu fi mahabbati cheikhi abad, mooy dëggu ci bëgg sëriñ ba. Ndax loolu am na cëslaay ci Alxuraan. Yàlla moom faaw des koy bëgg, moo ko yonantam. Kon sëriñ boobu nga xam ne moo fi doon yonente bi, ndax melo yi ñu la wax ci ab sëriñ, képp ku ko melowoo ci ñi fi doon yonente sallallahu alayhi wasallam ci ko bokk. Kon nag kooku da nga koy bëgg bëgg gu dëgg. Loolu mooy njëlbeenu melo bi. Ñaareel ba mooy summam tisaalu amrihi haysu warat, ndigalam saa su rotee nga def ko. Saa su rotee rek lu mu la digal nga def ko, nga mel ne yonent sallallahu alayhi wasallam moo la digal, ndigal amut xaar. Ndax sëriñ bu mel noonu ci ñi fi doon yonent sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Ñetteel ba mooy watarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fii ma xat raw, maanaam doo ko dingat ci dara, yow rek rafetal ci moom njort, bu ko dingat ci biti, bu ko dingat ci biir, ndax kooku fu baax rek la la jëme. Ñeenteel ba mooy wa mahahu salabu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari, yow bul amuk bëgg, bul amuk bañ, moom daal na lay tànnal fépp fu mu la jëmale jëm fa, yow moom doo amuk tànn ci kanamam. Képp ku am sëriñ bu mel ni ñu la melal ba pare nga mel nii ci kanamam, kooku la ne mooy murid sadiq. Loo tax mu ne fa kullu man jamaa hazihi sifaat minal muridina fa yudriku sixaat. Loo tax mu ne képp koo xam ne ni melo yi ñu wax dajale nga ko te fekk nga am sëriñ bu mel ñii lu la wax, na nga xam ne melo woowu moom mën nga koo takkal sa bopp, xam ne ci ñooñu nga bokk. Laneen la mooy li nga xam ne mooy ruu tariixa murid bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa woote, muy li ñaan alhimmatu, muy yitte. Yitte nag manees na koo firee pas-pas bu kawe, manees na koo firee pasteef. Pasteef nag mooy nga yëkkati sa yitte jëme ko ci suñu borom, nga xam ne lépp looy def danga koy def te Yàlla rekk tax. Sëriñ Tuubaa looloo taxoon mu woote yoonu murit, ndax loolu dafa manqué woon lool. Ndax la ko njëkk xam-xam bari woon na fi, waaye jëfe moo néewoon lool. Ak njëkkam Alxuraan bari woon na fi lool, waaye ñi ko mokkaloon ay jamono ñoo dàqoon na caaxaan. Jaxasoo góor ak jigéen bari woon na lool. Kon nga xam ne xam-xam boobu fi amoon ak Alxuraan jooju fi amoon, ña nga xam ne ñoo ko amoon ñoom la ñëw bëgg leen a tegaat ca yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi fi nekkoon. Nga xam ne mag ñi da leen daa togg ay xeeti zikkar, xeeti jaamu Yàlla ngir not seen bakkan, di beroog ñoom ngir ñu mucc ci pexey seytaane. Nga xam ne da ngay mujj li ngay def lépp Yàlla rek ay tax, te loolu du gan ci diine, loolu mooy al ihsaan. Nga xam ne lépp li la lislaam sant da nga koy def ni mu ware, waaye la tax nga koy def Yàlla rek tax. Nga xam ne boo defee yooyu yépp ba pare, li ci des ay nawaafil lay tudd. Nga xam ne li la war moom def nga ko, waaye leneen li ngay defaat yu la warul la, yoo xam ne nii da nga koy gën a jege sunu borom, te loolu lépp jëm Yàlla rek ay tax. Nga xam naa dis boo xam ne nii amul lu gën a rafet, lu gën a war ci jaam bi lu dul def li nga xam ne moom la suñ borom waral ci moom, mooy farata yi. Bu weesoo nag mën nay def naafile yi. Naafile bu ñu ko waxee mooy lépp lu dul farata, ci xeeti zikkar turu Yàlla, ci xeeti naafile guddi, ci xeeti saraxe, ci xeetu def ay liggéey yoo xam ne da nga koy defal sa moroomi jaam te Yàlla tax, di ko def ba da ngay mujj jege sunu borom, Am ngërëmam ba nga xam day mel ne say wax mooy waxam, say jëf mooy jëf suñu borom, am lépp loo ñaan Yàlla defal ko. Loolu nag la la koy may mooy Pastef boobu. Waaye nag suñu jamono ji gis nañ ci yàq yoo xam ne nii da ngay gis koo xam ne nii nee na murid la, waaye melo yi ñu wax sori na ko lool. Benn ci Pastef da ngay mën naa jox exemple bu gën a gàtt. Da ngay gis koo xam ne nii dane day jënd ay nag, wala day jënd ay xar, wala day jënd nangam mu nangam di ko joxe addiya, waaye faaw mu filmer ko nit ñi gis ko. Kooku ana def te Yàlla tax, ndax jëf dees ko war a nëbb. Ndax bari aana koo xam day dem yowal xiyaam ñu juugal ko ay jëfam mu nekk ay jali jal, nga jekki-jekki gis muy haba an mansuuran di pënd. La ko waral mooy daana def waaye Yàlla taxutoon. Sëriñ Tuubaa nag loolu yaroon mag ñi. Kon nga xam ne day mel ne suñ jamono ji li ñu gis ak la mag ña dundoon ak Sëriñ Tuubaa lañ doon dund dafa wuute lool. Wala ngay gis loo koo xam ne dana comporté woon noo xam ci mbooloo mi du lum gëm, lu nekk ci xolam. Loolu nag bokkut ak li Sëriñ Tuubaa daan yare nitam. Lañ leen doon yare mooy li ñu dund ci biti moom la ñu dund ci biir. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne waroon na lool. Baneen ba mooy jëf jooy jëf nga sédd ci Yàlla, loolu day duggaale ci biir Pastef. Lu mel ne da ngay gis koo xam ne lu ñu naan màggal, muy bisub ñaanal nit, xam dañ koy organiser ba mujj day mel ne danañ ca ñaanal nit ko, waaye mbumbaay ma ak foma mooy gën a not. Da ngay gis koo xam ne nee na murid la, waaye da ngay ko dégg mu naan maa ngi màggale. La tax muy dem sax du ko xam. Bu demee la tax ñu woote màggal gi dëgg muy torox lu jëm ci Yàlla, ñaanal ki fi jóge, du ko def. Te ab murit la waroon ci moom mooy jëf ju mi dugg june mu am ci Yàlla. Jëf ju mi def rek Yàlla la cay jiital ba pare, nga xam ne buy jëf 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 ba keroog muy pare du ci am lu dul ngërëmu Yàlla. Ndax wax na ne murit mooy ki nga xam ne du jublu lu dul ngërëmul Yàlla, te loolu manqué na suñ jamono ji lool. Exemple bi may joxe rek mooy bis bi nga xam ne moom lañ jublu, muy 18 safar, di bis boo xam ne ni bisub sant Yàlla la, boo xam ne moom moo ko wooteel boppam, ne 18 fan ci safar yi nga xam ne moo taxoon ma dem, bis boobu laa leen woo ngir ngeen santal ma ci Yàlla, ndax li ma am lépp ci la ma ko suñ borom may. Ndax suñ borom da ko jaayanteeg woon moom ay natt yoo xam ne ni da ko koy teg, natt yooyu nag mu gàddu ko ngir mbindeef yi, mu gàddu ko ngir xeetu yoon sallallahu alayhi wasallam. Muy natt yoo xam ne nii góor Yàlla yi fi jaaroon yépp gis nañ ko waaye ëttanuñ ko, moom nag mu yanu ko ngir jëm Yàlla, yanu ko ngir liggéeyal yoon sallallahu alayhi wasallam, yanu ko ngir xeet lu ñu. Ndax nee na bi may tegoo natt yooyu di dem ci géej gi, lii di liimaan, lii di lislaam, lii di lixsaan, ñeewuma ci nabiyun mursal, ñeewuma ci malakul muxarrab. Ndax booba fekk na mu tërbiye maam Cheikh Rafal, fekk na mu tërbiye Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, fekk na mu tërbiye sëñ Abdourahman Lo, fekk na mu tërbiye mag ñu bari, may leen ngërëmul Yàlla. Ñu àggal seenub liggéey, mu ne leen kenn ku ne na wax li nga bëgg ma defal ko ko, te xamagul li muy wax, li ñu wax lan la, te kenn ku ne la nga waxoon noonu la la ko defale. Fekk na mbooloo mi bari lool, buur yeeg dag yeeg xeet gu ne di ñëw ci moom, mujj mu nekk jubluwaayu ñëpp. Kon kooku bu demee la ko tax a dem jariñ mbindeef la, waaye bu doonoon intérêt boppam donc kon mu toog, ndax li mu bëggoon lépp am na ko. Mu woote bisub sant boobu. Kon loolu doon na yell bisub sant boobu ku ca jëm doo perte dara. Doonte genn ginaar nga am, nga ne ginaar gii de dama koy jënd ngir fas yéenee santale Sëriñ Tuubaa mi boroomam. Bale gii de dama koy jënd ngir fas yéene cee setal barab ngir santale ci Sëriñ Tuubaa boroomam. Ndox mii de dama ko fas yéenee jënd ngir santale ci Sëriñ Tuubaa boroomam.
Waaye da nga gis koo xam ne dana jóge barab di màggal si, li tax muy màggal si sax du ko xam. Li tax ma jël exemple, ndax màggal day jëf, di jëf ju màgg muy sant suñ borom. Ginnaaw jëf la nag, murit bi wër sa jëf dara te du ci am ngërëmul Yàlla. Koo xam day jóge sori ñëw màggal si, waaye li tax mu ñëw du ko xam. Mën na fee jóge ba dem du fi am lu dul biir bu fees. Kon boobaa yéene ci jëf manqué na ko, te jëf ju ne rooga mooy yéene. Kon jaam bi lépp lu muy def war na koo jiital ak yéene. Kon la ñuy jeexle mooy, kon loolu dañ ciy gise ne bis bii ñu jublu muy sant, nit ki war na cee génne boole ko dolliku ci zahir, dolliku ci baatin, ndax boobaa day yëkk ak sant ci biiram, mu xam ne kii kat jaamub Yàlla bu mu gërëm loo woon la, boroomam gërëm woon, mu dond yoonu salaasam ci zahir ci baatin, tegoo ay natt yoo xam mbindeef yépp a tax suñ boroom musal ko, fay ko ci fay goo xam ne bis bi saa bu mu delsee lam ko mayoon ci ay may mu ful ko. Kooku nag ak koo man di doon, boo xamee mbiram sant la ko Yàlla, lu jaadu la, lu war la. Loolu day dugg ci biir Pastef. Biir Pastef mooy ñu dellusiwaat njàngalem Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne génnut njàngalem lislaam, muy lépp looy def lu mën di doon nga sédd ci Yàlla. Loolu la daa tudde al mubaaxaat as-saalihaat. Nit ki mën nay xéewlu di lekk te fekk bu paree du ca am benn tiyaaba, te fekk mënoon na ca am tiyaaba, mooy bu koy def mu jële jiital ca yéene, maa ngi fas yéene def nangam lu dagan lii ngir jaamu Yàlla. Kon daal am murit benn waxtu waru koo raw, benn noo waru koo raw, lu dul da cay am ngërëmal Yàlla. War naa dem sax ba buy nelaw mu dem ci nekk ci jaamu Yàlla, wala ci fàggu lu lew, wala wépp yiw. Bu demee ba nga xam ne sonn na, la ca des nag nelaw dong nga fa sës. Boobaa mu yéene ci nag lii kat daggub coono lañ ci jublu, muy jaamu Yàlla, nga xam ne nelaw yépp tiyaaba lañ ko koy bindal. Kon daal war nañoo delloo si waat xam ne njàngal mi Sëñ Tuubaa weesuwul ab murit day nekk mu'min, nekk muslim, nekk muhsin, boo xam ne nii da cay dolli yeneen nawaafil yoo xam ne nii lépp Yàlla rek ay tax. La ca ëpp solo nag mooy mu boole ca liñ naan al xidma. Xidma nag mooy sa moroomi jaam nga leeni defal loo xam ne nii jëm Yàlla rek nga cay jublu. Ngay jëmbat ay garab ngir ñu cay jariñu, ngay taalif ay téere ngir ñu cay jariñu, ngay def ay liggéey yoo xam ne nii ngir jariñ ci sa moroomi jaam dong la. Ndax dañ ne sayidul xawmi xaadimuhum, sang dëgg mooy ki nga xam ne da ngay liggéeyal nit ñi ngir jëm Yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ca Masaalik ne bu yowmal xiyaamee suñ boroom dana woote woote boo xam ñi mu koy beral mooy ñi nga xam dañ doon liggéeyal jullit ñi te Yàlla tax. Naam mën ngaa gis kuy liggéeyal jullit ñi waaye Yàlla taxut. Loolu nag yàqu jamono moo ko indi, waaye Sëriñ Tuubaa la mu woote woon du loolu. Kon nañ góorgóorlu bu baax bañ a war suñ bopp, ñu fexe ba sifaatu saadix murid, melo yi nga xam ne ab taalibe bi noonu la war a mel, murid saadix, ñu fekk ba melowoo ko. Ñu fexe ba wut ab sëriñ boo xam ne ni ko Sëriñ Tuubaa melale noonu la mel. Loolu buñ ko defee danañ mucc ci waru, mooy nga nekk ci dara jàpp ne la nga war a ne ca nga war a ne ca nga ne te fekk nekkoo ca. Kon ñi ngi ñaan suñu boroom mi nga xam ne tëliwul dara, bis bii ñu jublu ñu dugg ci, xam li tax ñu ci dugg, dugge ci yéene ju mat sëkk ak pasteef mu mat sëkk, lépp luñ ci def Yàlla rekk tax, te yaakaar ja fay ja nga xam ne moom la ca boroom digle. Jërë ngeen jëf. Kon ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye, doomi Sëriñ Xaadim Mbaye, Touba Longhor. Jërë ngeen jëf. Kon nag thème bii dafa nekk thème boo xam ne ni yaatu na lool, neexuta waxtaane ci benn waxtu wala ñaar wala ñett, muy lan mooy murid saadix ak nan la ko war a dunde. Kon lii ab tënk rek lañ ci jubloo xam ne képp ku ci bëgg a xam dara boo ko digloo danga ca xam lu mënta ñàkk.
La ca des nag ay faram fàcce la ak i détails yoo xam ne nii xam naa du ñàkk dana aajowaat yeneen thème. Waaye nag yoon wi yoon la woo xam ne nii ngir nga mën caa jariñu, muy tariixul iraada, la la cay dimbale mooy xam-xam. Nga jàng xam li nga war a xam, li mënta ñàkk ba pare doog di ca sóobu. Ndax jëf ju àndut ak xam coono rek lay indil boroom. Tënk bi nga xam ne moom laay jeexale daal mooy lépp looy def nga mel ne bi nga koy def Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi ngi sa kanam. Boobaa jëf jë loo ca warta dugal doo ko ca dugal. Boobaa jëf ji danga ko sellal sellal gam aajowoo. Loolu daal bu ko taalibe bi di ko teewlu jamono ju ne, fépp fu mu toog mu xam ne Sëriñ Tuubaa mii mi ngi ci kanamam. Bu doon jàng alxuraan mu xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi nii ci kanamam. Bu doon jàng xasiida mu xam ne Sëriñ Tuubaa mii mi ngi ci kanamam. Lépp lu muy def mu teewlu jëmmi Sëriñ Tuubaa ci kanam akum njàngaleem. Boobaa dana ko dimbali ci mu sellal jëfam ba jëfam du sànku. Te mu góorgóorlu bu baax ba melo yii mu wax mu jéem koo melowoo, te sëriñ bii mu wax mu feexee koo wër ba am ko. Loolu daal bis buñ ko defee te jiital xam danañ ci jariñu. Kon ñu ngi jégglu ñëpp, tey ñaanal ñëpp aw yiw, tey ñaan ñu ñëpp suñ boroom wërsëgaluñu ngërëmal Yàlla, ngërëmal Sëriñ Tuubaa, ngërëmal yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa sallam. Jërë ngeen jëf. Waaw mbokk yi, maa ngi jégglu bu baax de, maa nekkoon ci xat-xat sànq de, waaye daa mel ne ñaari audio yooyu moo ci des. Waaw, maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax tey jégglu. Comme ni ma ko waxoon rek, thème mi moom thème la boo xam ne mën nañ cee def ay waxtooy waxtu, waaye lii mooy loo xam du sonal kenn, te boo ko digloo moom buñ la yeewoon laaj la lan mooy murid saadix, lan mooy ay sartam, ban sëriñ la war a am ak nan la ko war a dunde, da nga ko mën a tontu. Loolu rek lañ ci jubloon, tënk ko tënk goo xam day jariñe. Kon sëñ Xaadim Fall, ñu ngi lay jaajëfalaat yow mi nga xam ne yaa tax suñ borom taw feex nañu bañ am yiw wi muy tasaare xam-xam. Lépp lu ñu suñ borom fayee rek yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp. Barke Sëriñ Tuubaa.